Ci ginnaaw ba fu ñu toll nii, werante bi bari na ci dëkk bi ci kàddu yi Idrissa Seck yëkkati. Lan moo ci sa xalaat?
Waaw, Ndaamal Kajoor dafa def mëninam. Mëninam mooy spectacle, mëninam mooy fanfaronné, mëninam mooy wane ni budul man du kenn, kenn xamul, kenn matul, mën a mën a mën a mën a. Loolu la tubaab di wax il a l'ego surdimensionné. Ñun dañ doon gune di seet Idrissa Seck, di ko déglu avec ses grands discours, di ko déglu muy tari ay alxuraan, ñu naan est-ce que waajee xam. Tey bu Yàlla defee ñu nekk tamit ay kilifa, buñ ko dégloo duñu inu nu dootuñu blasé wati, parce que man dama bokk ci journaliste yi nga xam ne booba Idrissa Tidiane la woon. Keroog bi ko Al Amin, El Hadj Abdoul Aziz Sy Al Amin di ko recevoir këram immeuble Maginot, booba dama doon jeune journaliste, mais Yàlla dafa def ma teewa loolu. Moom la histoire retenir ci l'audience de midi. Ñu toogoon kër Al Amin, immeuble Maginot, ñuy waxtaan, waxtaan, waxtaan ak paa bi ba dans quelques minutes mu ne ñu dans 15 minutes, Al Amin lañ doon waxtaanal, mu ne ñu dans 15 minutes Idrissa Seck dama koy def mu jubal ak papam ca palais ba. Ñu daal di daw uti ji palais ba. Mooy rencontre bi nga xam ne mooy 2007 bu Idrissa Seck nanguwul ànd ak Abdoulaye Wade, woote ab woote pour ñu votel Abdoulaye Wade. Ma fekkee retournement de veste boobu. Yàlla dafa def it ma fekkee Idrissa bu muy génnee les fameuses CD là, CD mooy enregistrement yu garaaw yooyu muy def ba tudd ci Abdoulaye Wade, boole ko ak li nga xam ne yarin bi mayuma ma di ko tudd. Donc dañoo fekkee dara. Idrissa Seck boobu tey bu toggee, parce que moom déglu naa discours am bi mu wax, mu ni moom dañ ko ne kenn ci imaamu Màkka yi mu ngi fii ci hôtel bi, ñëw nga nuyoo ak moom. Mu ne mani leen, ñu ne ko mais kooku amul temps, dafay xaar avion. Kooku ne ko nañu mën a tase vite fait ci parking bi. Idrissa nee na dama ko provoqué parce que dama xam ne su ma ko waxee dara day taxaw ma yàgg ak moom. Moo tax ma ne ko Bàkka ak Màkka, ma ne ko waruñu jullee, Yàlla waxul Màkka waaye Bàkka la wax. Ñun duñu ay boromi xam-xam yu mag ci wàllum diine, waaye mës nañu dégg ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn foo, bu leen foowee ci seen foo, bu leen foowee diine bi, bu leen foowee Yàlla, bu leen foowee yonentam. Parce que benn jour dafa wàcc ay saa ñenn ci ay compagnons am ñu doon foo, ñu naan yonent bi dafa tayal wala munul xaw ma munul jéeg fas wala yu mel noonu, parce que dafa xaw a kii nekk un bon point. Mu mer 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 ba futu ne leen kenn du fooyee yonent Yàlla, Yàlla kenn du fooyee Yàlla. Ndëgëm Idrissa moom mi jàng xam na loola, naka la mënee jël li nga xam ne mooy Kaaba di yaakaaru ñépp depuis la nuit des temps, muy fi nga xam ne képp kuy jullit Yàlla daf la recommander nga dem fa, mu jël loolu parce que moo ko wax dans le cadre de mu am lu muy plaisanter ba mun a koj imaamu Makka bi. Déjà pour man foofu débat bi falaa ci pare, parce que nee na ci cadre provocation la, te provocation kuy provoquer bay provoquer ci turu Yàlla di dingaat dingaat bu mu réy bu mel nii, pour man beneen problème la, bugguma ci débattre. Donc su ne mu ngi baalu àq, baalu jullit ñi ñëpp, man baal naa ko ci ma concernant. Déglu naa Bamba Ndiaye, déglu naa Ahmed Khalifa Niass, déglu naa Sidi Lamine Niass. Ma di leen fàttali ni ñoom moomuñu diine bi. Yàlla choisir leen ne leen yéenay représentant wu diine bi, déedéet. Ñoom nag ñoom dem ni ma mel ci diine bi noonu nañu mel ci diine bi. Kenn ku ne ak say bakkaar, kenn ku ne ak say yiw. Mënuñu baal kenn te mënuñu génne kenn ci diine bi. Suñu waxee loolu ba weesu ba mu weesu, Idrissa Seck laay wax, il faut mu changer, il faut mu changer, parce que léegi kenn waxatul carrière am pour mu nekk président de la République, loolu weesu nañ ko. Li ñuy wax mooy la stabilité du Sénégal.
Na choisir yii muy wax ba mu fi wax loo xam ne day tax dëkk bi mu takk, parce que même bu fekkee ne ñaar wala ñetti nit lañu, am na ñu ko gëm, ñoo xam ne attan na ñu jël xeer, attan na ñu jël bant, attan na ñu jël jaas yi di song ay nit ci turam. Doomu aadama am na yenn place yoo xam ne bu la fa Yàlla yeggalee, moomatoo sa bopp. Man bi ma maa ngi fàttaliku ay 2006, 2007 defe naa, 2005, benn jour dama doon ànd ak sama doom. Booba Farba Senghor taaloon na ci rajo bi ku waxoon Idi, refrain bi moo daan ne sàcc la, Idi sàcc la. Benn jour may romb ak sama doom ci avenue Ponty bi, ñu croisé wu ak oto wu Idrissa Seck ak convoi am di dem. Mi may dawalee, sama doom taxaw ci palanteer bi, jékki-jékki rek ñu naan Idi, Idi rek, xale bi taxaw ci palanteer naan Idi, mu naan ko sàcc la. Mu xool xale bi, xale bi xool ko, ñu ree. Donc ça, c'était l'anecdote bi nga xam ne c'était resté dans ma tête. Tey ban anecdote moo nekk sama bopp? Idi Tidiane bi moo tourné, mu ne carrément à 100% mouride la, mais yemu ca loolu. À cause des conséquences de ces actes là, dëkk bi mu ngi jaxasoo, kenn ku ne di wax lu ne. Événement bi mujj bi moo di déclaration Serigne Mountakha Mbacké, déclaration bi nga xam ne moom bi mu ko daan def, Macky Sall la waxal. Moom la doon ne da nga liggéeyal Serigne Touba, te Serigne Touba ku ko liggéeyal mu fayal la. Tey moom lañu jël monté ko ak photo Idrissa Seck, di gëmloo ni Idrissa Seck la ko doon waxal. Ba ñenn ñi woo nañ ma, ñi mer nañu, ñu truc nañu, mais c'est simple. Idrissa Seck, c'est un homme de spectacle. C'est nit la boo xam ne dafa foog ne pour mu exister, il faut mu def buzz, même bu dee buzz bu bon bi la. Mais li ñu koy ñaan ñun mooy utim buzz am boobu, bu mu ñu ci booleel suñu stabilité wu réew. Compromettre na ses chances pour diriger Sénégal, waxatuñ ko, mais bu mu ñu compromettre suñu chance pour que Sénégal mu nekk dëkkum jàmm boo xam ne Murit ak Tijaan ak Baye Fall mën nañu dëkk ensemble. Ñun loolu moo ñu soxal. Na politiquer lu ne, mais bu mu politiquer diine, bu mu politiquer tarixa, parce que gaal gi ñun ak moom ñoo ko bokk, moomu ko, te it ñoom politiciens yi moomuñu ko. Ñun gaal gi dañu ko abal, ñu fas yéene cee nekk ba génn ci, bàyyi ci suñuy doom. Parce que gannaaw déclaration Idrissa Seck yi, dégg ngeen vidéo yi jóge nañu fu nekk, ba ci ngóor soosu Jaxate, kaddu yu ñaaw yi mu wax teg ko ci ay kilifa. Une fois encore, ma dellu di invité waat procureur, parce que dégg naa ne nee na gendarme yaa ngi koy woo, mais kenn jël siwu ko, te moom demul fenn, bougé wul, dawut. Ma di leen fàttali ni la néew loola la Assane Diouf waxoon, la néew loola la Assane Diouf wax, parce que Assane Diouf dafa laaj sëñ Bass ne milliards yi mu wax ni moo ko am, fan la ko jëlee. Loolu la Assane Diouf wax, saagul, xastewul ci, en tout cas ci secteur boobu. Jël nañ ko, mu ngi ci kaso bi bu bëgg léegi. Waaye kii nga xam ne jël na wax ju garaaw ju mel nii, wax ju ñaaw ju mel nii, teg ko ci kaw, ci deru ay kilifa ci réew mi, parce que bëgguma défendre ay affaire confession, affaire tarixa, bokkuma ci. Kooku warul mën a, ne serait-ce qu'un seul jour, ñu bàyyi ko muy courir loo dëkk bi ay risques. Dañuy invité procureur de la République mu jël ay responsabilités am. Dañuy invité ñi nga xam ne ay kilifa lañu ci diine bi, ñu jóg wax ak askan wi, ñu désolidariser wu entièrement ñi nga xam ne dañoo décider ni ñoom pour ñu feeñ il faut ñu wax wax ju ñaaw, pour ñu feeñ il faut ñu naqaral ay nit, pour ñu feeñ il faut ñu saaga ay kilifa. Doomu aadama bu ñàkkee lépp, amatuñu beneen refuge lu dul diine. Te ki lay woon diine boobu, ki lay woon lan mooy diine boobu, kooku kilifa la, da nga koy fonk, teg ko ci kaw. Képp koo gis muy doyadalal kooku, mu koy ñàkkal fulu, di ko ñàkkal kersa, boole ci di ko boole ak ay saaga yu ñaaw yooyu, conséquences yi mën na grave. Moo tax ñuy woote avant qu'il ne soit trop tard, avant qu'il ne soit trop tard, autorités yi judiciaires yi Nañu liggéey seen liggéey, buñ ci xool kenn, nañ ko def ba mu mat sëkk pour stabilité yu réew mi, ñu mën ko suba mën koo jox suñuy doom.
Moustapha Diakhaté moomu nee na Marème Faye Sall dafa yónni waa DIC pour ñu ñëw jël si ko. Lan nga si xalaat?
Waaw, loolu yëpp ay tooñ la rek, parce que Marème Faye Sall nekkul procureur de la République, nekkul officier de police judiciaire. Kooku naka la mënee yónni waa DIC ne leen dem leen ngeen jàppi? Loolu waxu ni ma la waxee la rek, dafa am loo xam ne spectacle la. Daf mel ni Abdoulaye Wade mi ñu yónnee ci këram ne dañuy ñëw, huissier dañuy ñëw constater ni Karim insolvable na, mun dañu bëgg a jaay sama kër. Dafa mel ni Idrissa Seck bu taxawu mu ni day provoquer, wax naa wax lu rëy lii, c'est la même chose. Bu Marème Faye Sall sax jógoon ne dikk dem leen ngeen jàppi, mais moom Moustapha Diakhaté naka la koy xamee, naka lay xamee loolu ni Marème Faye woo na waa dikk? Ça ne tient pas. Nit booy waxal askan, da ngay wax te Yàlla tax, te nga wax li nga xam ne moom nga xam. Waxuma la dikk sax, waxuma la procureur, mais n'importe quel officier de police judiciaire, loi jox na ko au moment où il est au courant d'une infraction, au moment bi nga xam ne yëg na infraction bu mel nii, moom war na mën a jóg jël responsabilité boppam, dem en flagrant délit, dem jëli waa ji. Nag lu bokkul loolu, procureur de la République, puisque moom mooy l'avocat de la société, moom mooy représenter askanu Sénégal, moom dana jël responsabilité am, liggéey def ca la war. Loolu la ñuy xaar ci moom, parce que comme ni ma la ko waxee, stabilité wu Sénégal moo ñu gënal lépp lu ñu mën a am. Tey maa ngi nii toog ak yéen di waxtaan, di def ay vidéo, journalistes yaa ngi def ay articles, musiciens yi ñu ngi préparer seeni concert, tailleurs yi ñu ngi ñaw préparer ay tissus pour Korité. Bu jàmm amulee, kenn du tal dara. Jàmm jooju dañ ko war a uti par tous les moyens et surtout par li nga xam ne moom la ñuy wax des moyens républicains. La xew nii ci jamono ji à cause de kaddu yu Idrissa Seck yi, plaisanterie yu Idrissa Seck, provocation yu Idrissa Seck yi, la xew situation bii ñu toll Sénégal. Dëgg la de, masoon na am ay troubles yu mel nii, ay risques yu mel nii, mais tey guddi gi ñu nekk, dëkk bi ci ay problème la nekk. Te problème yooyu nag, bu ñu seetaan mukk politiciens yi parce que dañuy wuti buzz, politiciens yi parce que dañuy wuti pour provoquer, nu yóbbee nu ko. Buñ ko nangu, nañ ko bañ.